Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Mooy génnee ruuxu faat bakkan nag ni mu mel, turu Yàlla rek lañ fa war a tudd, waaye keneen koo fa tudd ku dul Yàlla rek day dal di medd. Soo téye woon paaka bi tey di rendi benn benn gàtt, nga daal di ne ci barkeb sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy rendi. Soo yàggalee watal sànni, medd na, ndax foofu Yàlla rek lañ fiy tudd. Bu ma wax ñeneen ñi sama yoon du ca nekk, yow yaa koy xam. Faman utturra, buur nekk loru loof na ko, xayra baaxin, kooka nekkut aji beew, wala aadin, duhut aji jéggi dayoo. Koo xam ne nag dafa loru ba bu lekkut dafay dee, kooka day mën naa lekk loola ndax moom loroo tax. Fala isma, kon déet bàkkaar ali di war ko ci lekk liñ ne medd na. Inna laa, Yàlla moom, gafurun, aji bale la, rahimun, aji yërëm la. Bay na loolu, ngi ñëw ci ahlul kitaab. Ahlul kitaab nan lañ gisee alquran? Ahlul kitaab nan lañ gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Ni ñu gisee alquran moo di ne lépp luñ jàngoon ci Tawraat ak Linjiil, bi mu ñëwee tey dañ ko weddi. Kon àddina gënal na leen seen alaxira ba jaay nañu alquran ji jëndee ko seen àddina, mu jaral leen ñu di ko weddi. Loola it ñoom ñi nga xam ne ñoo doon fóode yahudi ak nasaraan yi ak képp kuy def loolu, yaa ko moom. Nga jël téere Yàlla bi di ci waxal nit ñi yi leen neex, dëgg ya nga nëbb ko ngir liñ la cay jox. Sama borom ni kooku safara rek ngay lekk ci sa biir, te bu yowmal qiyaamee da nga xam loolu. Sama borom tabaraka wa taala ne koo xam ne daal sa àddina la gënal sa àllaaxira, dëgg-dëgg nag yaa ñeme safara. Loolu waxin la. Moo tax mu ne inna alladina, naka ñi nga xam ne yaktumuuna, ñooy nëbb, maa anzala, la wàccee na ko laahu Yàlla, minal kitaabi, ci téere, wa yashtaroona, ñuy jëndee bii ci téere ba, tamanan, njëg, xalilan, gu tuuti, te mooy addina. Ulaayika, ñooñu day, maa yakuluuna, lekkuñu, fi butunihim, seen biir ya, ila naar, lu muy safara. Tax na ba yowmal qiyam wala yukallimuhumullah, du wax ak ñoom sax yowmal qiyam, Yàlla du waxee ak ñoom keroog. Ndax it ku Yàlla di wax ak yow sax amat na mu yërëm la, waaye comme booy wax sax du wax ak yow, loolu moom xam nga day daal di nekk mbir mu metti rek. Wala yuzakkihim, du nangu seen ak sellal, wala hum, ñeel na ku Yàlla nanguwut sag sell, du waxee ak yow, ñeel na ñooñu aadaabun, mbugal, alimun, moo xam ne aji metti la mu. Lu ko waral? Ndax ulaayika, ñooñu, la jëne ñooy ñi nga xam ne ishtaraw, jëndee nañ ad-dalalata, ak réer, bil huda, akum njub, wala adaaba, jënd nañ am mbugal, bil maxfirati, ak njëggal. Fama asbarahum ala naar, ñoo ko ñeme safara. Ndax taajub boobu, bo taajub boobu yëpp soo boole jumla ji, loolu lay tekki ci maana saxiix, maanaam ñii ñoo ñeme safara. Zalika, loolu, bi anna laa, naka Yàlla, nazala, wàccee na, alkitaaba, téere, bil xaq, ci dëgg. Wa inna alladina, naka ñi nga xam ne ixtalafu, wuute nañ, fil kitaabi, ci téere bi, la fi shiqaqin, ñu nga nekk ci wuute, baidin, boo xam ne aji sori la mu dëgg. Bay na loolu. Léegi dafay tekki lan mooy xaqiqatul birri. Ndax birru moom mooy rek jublu penk di julli, këpp këpp, allahu akbar, asalaamaaleykum. Ndax ku yem ca loola rek mën nañu wax ne xeeti topp Yàlla yépp def nga ko, te fekk imaan bi amut, te fekk gëmoo téere yi, te fekk gëmoo malaaka yi, te fekk rafetoo jikko, doo jëflanteeg dëkkandoor yi lu baax, doo dimbale miskin ya wala jirim ya, te fekk itam gannaaw julli ga azaka doo ko joxe, amuloo kóolëre, ngay wor, te doo muñ, ku ñàkk ak muñ nga, ku ñaaw jikko nga. Ndax loolu dana nekk birru? Mu ne déedéet, fokk nga boole yépp pour doon ab birru. Moo tax buur ne laysal birru, de di nekk di ak topp Yàlla, antu walloo, ngeen di jubale rek, wujuhakum, seen xarkanam ya, qibalal mashriqi, ci penku, wal maghribi, ak sow. Jublu ci penku rek di julli, du ne loolu rek kay topp Yàlla. Walakin al birra, waaye lu fi nekk ak baax kay, man mooy koo xam ne amana, gëm na, billahi, ci Yàlla, wal yawmil axiri, mu gëm bés penc, wal malaayika, mu gëm malaaka yi, wal kitaab, ak téere yi Yàlla wàcce, wan nabiina, ak yonent yi, wa aata, mu joxe it, almaala, alal, ala xubbihi, fekk ma nga ko bëgg lool. Mu jox ko ñan?
Zawil qurba, ñi ko jege ci bokk, mu njëkk leen a dimbale balaa moo dem feneen. Wal yataama, ak jirim yi, ñu ñàkk seen wayjur wu góor te fekk mataguñ mu kàllaf. Wal masakin, ak miskin, ñu amul dara ba xeeti dara jeex. Wabni sabil, ak ku tumuranke koo xam ne donte dëkkam am na fa it, fii moom dafee tumuranke. Wa saayilina, ak ñay wër nag di yelwaan ak laaj, ñooñu it mu jox leen. Wa fi riqaabi, ak ñi nga xam ne bu ñu amee jaam dañ koy goreel ngir Yàlla. Wa aqaamate, muy tax door a taxawal nag salaati, julli. Wa ata, muy joxe azakata, azaka. Wal muufuuna, ak ñay matal bi aadihim, seen kóolëre, iza ahadu, buñ fasantee kóolëre. Wa saabirina, ak ñay muñ fil ba'saa, ca tar-tar ya, wa darraay, ak lor ya, wa xiinal ba's, ak ca waxtu wa mbir may door a xew, muy métit wa, mu muñ fa. Borom bi tabaraka wa taala dafa indi taabir baalix fi mu waxee ne fil ba'saa wa darraay, nga xam ne bu lor ñëwee wala ay tar-tar dana muñ. Dafa xam ne am na ci koo xam ne ca saasa du muñ, waaye nag su wéyee mu muñ. Moo bari ci doomu aadama: xotti say lex, xalangu, wéqu ci suuf, yuuxu ndax musiba, ñaari fan nga fàtte ko, lekk, naan, nelaw, sangu, ñu ne muñ nga. Mu ne déedéet, muñuloo. Moo tax buur ne wa xiinal ba'si, ak ca waxtu wa ay wa di xew, foofa laa soxla sëg muñ. Ulaayika, ñooñu la dina ñooy ñi nga xam ne sadaqu, ñu dëggu. Ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, almuttaquun, ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy ragal borom bi tabaraka wa taala. Bay na lool, mu ñëw ci li nga xam ne tey moom la jullit ñi war a jëfandikoo. Su ko jullit ñi jëfandikoo woon, dal di am jàmm. Moo di ne fayu rek, ku rey nit nañ buñ la reyee rek kenn du reyati kenn. Ku sàcc buñ daggee sa loxo rek kenn du sàccati. Ku yàq alali jaambur nga fay ko, ñu duma la rek, kenn du ko defati. Mu ne loolu mooy tax ngeen dund jàmm. Yéen a ngi koy amee ci képp ku yàq jàmm ñu mbugal ko rek, mu daal di ko bàyyi, mu nekk ibra pour ñeneen ñi, kenn dootu ko def. Moo tax buur ne xajaasi ne li ko tax a wàcc sax moo doon benn xëccoo bu amoon ci diggante ñaari giir ci arab ya. Benn giir ba ne: su ngeen reyee ci ñun gor, daan rey ci yéen jaam. Su ngeen reyee ci ñun jigéen, daan rey ci yéen góor, ndax ñun noo leen gënu xeet. Ñu jàppante jàppante ba metti lool. Ñu ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ne ko nag fayu rek ci yem moom la, loolu la ñu bëgg. Moo tax Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran, kutiba, farataalef na, aleykum, ci yéen, alqisaasu, fayu, fil qatla, ca ñu ñu rey ñëpp nag. Alxurru gor, bil xurri, dañ ko rey ci bu reyee gor, wala abdu jaamit, bil abdi, ci jaam, wala unsa jigéen, bil unsa, ci jigéen. Fa man ufiya, ku jéggaleef na loo ñeel ko, min axihi, ci mbokkam, shay'un, dara, fa tibaaun, war na ko tofal, bi maarufin, ci lu baax, wa adaawun, ak joxe, ilayhi bi ihsaanin, ci njekk. Bu fekkee ne nit dañu rey mbokkam wala jege ñaaleem, mu jéggale, mu waroon a dem ci yoon ñu fayu ca kooka rey ko, mu taxaw ca géew ba ne jéggal nañ seen deretu mbokk ngir Yàlla. Mu ne sharia ne bu mu ca yem, bu mu ko jéggal ba pare tongoo ko, bu ko jéggalee na jàmm dox seen diggante. Soo demoon tey ci fu mel ni Arabie Saoudite, nga xam ne dañuy def qisaas, te ci am ay jalsa yoo xam ne fekkee ko lu doy waar la. Dañuy teg nit ki nga xam ne dafa rey nit ki, takk bët yi, yeew ñaari loxo yi ci gannaaw, génnee ko baabu salaam, sotti fa beeñ bu bari, mu sukk, walbati ku jubloo ak kaaba gi, mbooloo mi def ko ab géew, elimaan ji ñëw ak ñi nga xam ne ñoom la tooñ seen mbokk, ngal di ne kii moo rey diw. Ñu laaj ko ne ndax yaa ko rey? Mu ne waaw. Mu ne ndax xam nga ne xam nga lu Yàlla wax ci ku rey nit te tey ko? Mu ne waaw. Ndax jëggëm nga alquran ji? Mu ne waaw. Mu ne xam nga li lay xaar kon? Mu ne waaw. Mu dal di ne kon kii yoon wee ko rey, ndax moo fi jëlee bakkanu jaambur. Yoon wi ne moom it na fi jógee, su ko defee kenn du ko defati. Dal di ne ku ci am lu mu ciy wax na ko wax. Bu ilimaan waxee loolu noppi ab diir ba yàgg, mu ne ku fi am lu mu ciy wax na ko wax. Benn yoon la woon, ba mu waxee ñaari yoon loola, balaa moo ñetteel am ku yëkkati baaraam, mu ne ko waxal. Mu ne ko ñun la reyoon suñu benn Rakk, xaw ma suñu benn mag, baal nañ ko, baal nañ ko ngir Yàlla. Loolu moo tax ñu baal ko. Te bu ngoonee suñu waa kër invité nañ ko reer, na reeree suñ kër. Loolu mooy ku jéggale, fattibaaun war na tofal ca bi maarufin ci lu baax, wa adaawun ak joxe ilayhi bi ihsaanin ci njëkk. Zalika loolu su ci amuloon nga xam ne mbokki ki dee mën a jéggale, mu ne bu loolu amutoon kon dana bon lool. Waaye loolu nag taxfifun ak woyefal la min rabbikum bàyyi ko ci seen borom, ndax ku mën a jéggale jéggaleeti, wa rahmatun te yërmande. Fa man i'tada ku jaggati na baada zalika, bale nga ba pare gannaaw ga nga meraat te seeg moom nag ne da ngay fayu, fa loo ñeel na ko adabun mbugal nag alimun moo xam ne aji metti la. Wala kum ñeel leen fil qisaasi ci fayu xayaatun ak dund, yaa ulil albaab, yéen borom xel yu sell yi, laallakum booy yéen tattaquuna ngeen ragal Yàlla. Bay na lool, mu ngi ñëw ci alwasiya. Alxajazi ak ñu bari ci mufassiruuna yi dañuy wax ne ayatul wasiya dañ ko folli. Ne nañ li ko folli mooy xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy wax naan inna Allaha qad aata kulla zi xaqin xaqahu fala wasiyata li waarisin. Alquran daf ne woon bu nit ki nekkee ci sukkuraat wala mu opp ba sikk boppam na dénkaane ne su ma dee sama doom sàngam nañ ko jox nangam, diw nangam, diw nangam, diw nangam. Dénkaane yooyu nga xam ne ndax bañ rek mu dee ñooñu ñàkk jot ci alal ja. Mu ne loolu bi yonent bi nag ne képp ku sharia joxoon nag, ndax loolu bi biñ koy farataal booba aaye miraas bi ñëwagut. Ba aaye miraas ñëwee nag wax ñi doon na ak ñi dul doon na, kon buy dénkaaneeti na dénkaane ñi nga xam ne kon waruñoo doon, waaye ñi war a doon moom kenn du leen dénk dara, lu mooy dañuy wax ne kon da nga ko bëggal mu jël li gën a bari. Loolu la lu ñu bari ci mufassiroona yi wax. Waaye ulama yi ñi nga xam ne nanguwuñu naasix ak mansuux, ñoom dañuy wax ne déedéet, aaya ji kenn folliwu ko. Aaya ji dafa bëgg a wax rek ne képp koo xam ne du doon na te nga am alal, na nga ko dénkee dara pour mu war caa jot. Bu fekkee kuy doon la nag mu ñàkk ko am, ñoom ne nañ naasix mansuux amu ci, loolu mooy seen position, waaye moom it rafet na. Mu ne kutiba bindeef na wala farataalif na aleykum ci yéen, iza xadara bu teewalee almawtu dee ahadakum kenn ci yéen, in taraka ndem bàyyi na xayran alal alwasiyatu. Mu ne kutiba naayibi faa'ilam mooy alwasiya, xadara faa'ilam moo di almawtu. Yépp gannaaw gi indi na fi jeneen jumla ci digg bi mooy xadara almawtu ahadakum, indi fi charte in taraka xayran, door a indi naayibi faa'ili kutiba. Kon kutiba alwasiyatu alaykum ida xadara ahadukum, ida xadara almawtu ahadakum in taraka xayran. Loolu la bëgg wax. Mu ne kutiba farataaleef na aleykum ci yéen iza xadara bu teewee almawtu dee ahadakum kenn ci yéen, in taraka ndem bàyyi na xayran alal. Alal lay tuddee foofu xayru, ndax mën naa def xayru waaye mën naa defee charru. Alwasiyatu dénkaane lil walidayni ñan ñeel ñaari way jur ya, wala aqrabin ak jege ñaale mooy doomi ndey ak doomi baay, bil maarufi ci njëkk nag, bul joxe lu ëpp, xaqan dëgg la alal muttaqin war ñi ragal Yàlla. Léegi nag kiñ dénkoon ne ko su ma fi jógee nañ jox diw nangam nangam, moom mu lank ko, looloy fa man baddalahu ku soppi wax jooja baadama sami'uhu gannaaw bu mu ko déggee, fa innama ismuhu bàkkaar ba ala alladina war na ñi nga xam ne yu baddiloonoo ñoo ko soppi. Inna laa Yàlla moom samiun aji dégg la bi muy dénkaane, alimun aji xam la ki fi des lim nar a def. Fa man xaafa ku ragal na min muusin ci kuñ dénk, koo xam ne dañ koo dénkoon na nga ragal ne kii daal narul jubal, ba ngay dund nga jël tibba ci sa loxo jox diw, jox diw, jox diw. Looloy fa man xaafa min muusin janafan ak jeng aw isman wala bakkaar, faas laa mu yewenal baynahum seen diggante ñooña, kooku fa laa isma de benn xeeti bakkaar alayhi di war ko, ndax inna laa Yàlla gafurun aji baal la mu ko, rahimun aji yërëm la ko. Bay na loolu. Mu ngi ñëw ci koor ak lépp lu aju ci koor. Koor ci luxa ñëpp xam nañ ne moo di jàpp rek. Inni nadartu lirrahmani sawman ay imsakan, sumtu an kaza mooy jàpp naa ca. Ci sharia nag mooy jàpp ci lekk ak naan, jàpp ci lekk ak naan ci fequ fajar ba sowu jant, ci éene ja nga fanaanoo ko balaa fajar. Ci sharia loolu mooy tekki koor.
Def ko nag ngir jëmm Yàlla ja ci ñépp ñi nga xam ne mën nañu ko. Koor, Alxajaasi dafay wax ne nekk na ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne tiis na gaa ci bakkan, waaye lu mën a sellal roxu la. Nee na entraînement la, maanaam riyaada la boo xam ne dafay yarale roxu, génnee ko ci lépp loo xam ne amal salbi la, mooy loo xam ne lu négatif la, lu amul benn njëriñ. Mu ne koor dana waajal bakkan it nag, waajal bakkan pour mu mën a def muraqabatu Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu itam. Mu ne koor dana yarit bëgg-bëggi doomu aadama. Ndax lu tax mu yar sa bëgg-bëgg? Xëy rek ne suba duma lekk duma naan, yar ci sa bakkan ba boo xëy rek def ko, kooku yar bëgg-bëgg la ba man tàmmal sa bakkan di ko jëmee fu la neex. Mu ne koor dana tax nit di yenu ay métit te di ko muñ. Koor, yonent bi nee na mooy genn wàlli muñ, ndax ni métti ci bakkan yépp nag. Loolu moo di koor ci luga. Ndem nii la méttee nag, Yàlla du ko sant nit ñëpp, fokk rek daf koy sant ñi gëm Yàlla. Foo fekk Alquran ne yaa ayyuha alladina amanu, xamal taklif bu jafee ngi ñëw. Bu ne yaa ayyuha naasu nag mën naa ñàkk mel noonu, waaye yaa ayyuha alladina amanu su ko waxee rek dafay wax ne yéen ñi defanteeg man contrat ne gëm ngeen ma, yéen a ngi ci sama diini ji, lii laa leen teg. Moo tax ma ne libre nga bi nga nekk ku julit, waaye boo xasee nekk julit du lu la neex nag def. Loolu moo tax yonent bi ne dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Àddina ci julit ci prison la nekk, ndax prison mooy ñàkk liberté. Boo nee ci àddina tey julit du lu la neex ngay def. Même alal ji nga moom duhut fu la neex nga ko war a jaay, duhut fu la neex it nga koy jëlee. Kon amatoo liberté, ndax yaa nangu woon ne am nga iman. Moo tax ñoom la Yàlla di woo bu jafee naan leen yaa ayyuha alladina amanu, ndax yéen a signé woon contrat boobu, kon def leen lii. Koor ci atum ñaareel ci gàddaay gi, maanaam yonent bi lim nekk Makka yëpp koor amut. Ba mu ñëwee Medina ci at mu njëkk mi koor amut. Ci atum ñaareel mi ca gàddaay gi ci la wàccee aaya bi ci suratul Baqara, dal di wàccee ci koor ci moom ak jullit ñëpp ba yawmal qiyam. Loola ba mu ko tàmbalee def, nekkoon na itam jëfin ju metti, ndax koor ni mu njëkk a wàccee ñu di ko pratiquer, yonent bi di ko wane ni ñu koy defee, mooy soo wooree ba jant so rek, sañ nga lekk, sañ nga naan, feeñ nelawoo. Waaye boo nelawoon marax ba yeewu it, koor gi tàmbaliwaat na. Noonu la woon. Soxna yi itam guddi koor kenn du leen laal, comme bëccëg bi rek. Maanaam bëccëg bi lañ la aaye lekk ak naan ak joteeg ñoom. Guddi koor nag mën ngaa lekk naan, waaye soxna si bokk gu ci lekk ak naan it feeg nelawagoo. Boo nelawee nag ba yeewu rek ci marax sax sañatoo ko, koor gi tàmbali. Noonu la wàccee woon, mu dal di metti lool. Léegi gaa ñi sant Jaw ñoom ñu ngay wor rek di joteeg jigéen ñi ci guddi koor rek, te kenn du nettali, kenn du wax. Loola nag yàgg lool, yàgg lool, ba Omar ibnul Xattaab def ko nag, ñëw ne: "Yow mi Yàlla yónni, man dey alkuna." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Li Yàlla aaye woon def naa ko, te it maa dem ba mënuma ko ñàkk def rek. Léegi nag maa ngi nii ci loxo Yàlla, lu mu wax ñu def ma ko rek, ma xam ne noonu lañ may def, ndax man ki jot na ma." Yàlla wàccee ci biir Alquran nag ne guddi gi loolu dindi nañ ko, man ngeen a joteeg ñoom. Xam naa ne yéen ñëpp a ngi ko doon def di ko nëbb nag, kii rek ko ñemee wax. Léegi nag dindi naa ko. Mu ne koor moomu warul ñëpp itam, fokk dana war koo xam ne ku mën a woor la. Bu ne mën a woor, ma ngi ci jublu ci kattan ak wér. Am na ku màggat ba néew doole ba attanut ñàkk lekk ñàkk naan ab bés, waaye am na ku ëpp koo xam ne mbaqam mënul supporter ñàkk lekk ñàkk naan ab bés yépp. Kooku faju na, wérul, mënatul woor, koor da koy dal di wàcc, lele rek mooy nekk farata. Keneen a ngi dafay tukki, Te tukki mi mënu koo booleeg woor, ana dog, bu koor gi jeexee mu fay fan yam tukki woon. Kenn na ngi dafa opp, waaye du opp ju sax, ay fan la rek mu si bureau, na dog, naa ni garabam faju, bu koor gi wéyee mu konti fan yooya mu dal koy fay. Ñooñu may nañ leen ñu dog te duñ ci am bakkaar, waaye danañu fay nag, waaye duñu jotu. Amma màggat mi nga xam ne dafa màggat ba attanul woor, wala feebar bu sax bi dul wér ba borom mënul woor, ñooñu duñu woor de, waaye dañuy jotu. Bés bu nekk dañuy joxe benn mudd saraxe ko. Bu fekkoon ne tey ci réewu naar la, ñoom gis naa leen bu ñuy def fidya, bés bu nekk ñoom benn kilo mburu la ñuy remplacer mudd mi, ndax comme Yàlla def ne na nekk ak lekk, te mburu ci naar daanaka mooy lekk. Su ko defee ay mburu, ay kilo yu mburu lay jël bés bu ne mu joxe. Su ko defee weer wi dana ci joxe fanweeri mburu. Waaye bu fekkee ci ñun la fii, li gën ñun du loolu, ndax mburu rek ñun duñ koy dundee. Li gën mooy bés bu nekk nga joxe ab 100. Waa ji demee ca, dégg nga, ca Faat Jaw, mais dana fekk mu togg loo xam ne dana ko fa mën a jëfandikoo. Kon loolu lay def. Loolu mooy fidya ci ki màggat wala mu feebar feebar bu dul wér. Moom la Alquran di wax wa ala alladina yutiquunahu, ndax itaaqa mooy loo xam ne mën nga ko, waaye ak coono boo xam ne da nga ciy xaw a bëgg a faatu. Mu ne ñooñu loolu moo leen di war. Keneen a ngi dafa ëmb wala muy nàmpal, kooku dañ koy seet. Su fekkee ne xam nañ ne mënul boole ëmb bi wala nàmpal bi ak koor gi, te amul jeneen alal ju mën a jëndee ay meew yi doom ji di nampee, te doom ji nanguwul keneen nampal ko, charte yëpp bu amee, kon kooku du woor, waaye dana fay de. Du woor, day nampal ba feral wala day ëmb ba imbi, waaye dana fay. Waxuñ nag jigéen jum neex rek nga ne damay nampal wala dama ëmb. Dañ ne na fekk mu wóor la ne, wala médecin bi ne la mënoo boole ëmb bi ak koor gi, wala nga woor ba bëccëg nga daanu, ñu jël yóbbu ci docteur bi, sage-femme bi ne kii dafa ëmb, du woor. Mu nekk lu wóor loo xam ne am nañ ci ay preuve. Wala nàmpal gi itam amula soow boo wooree, amula xaalis jënd meew, wala baayam amul xaalis pour jënd meew, te it wala gune gi bëggul biberon bi, wala nanguwul keneen nampal ko, kon doo ko bàyyi muy dee, da ngay ñàkk woor, waaye da ngay fay ñooña la. Amma nag Alxajazi nee na loolu nag Shafii, ngerum Shafii la, nee na bu fekkee ne gune gi koor gi day lor gune gi di loraale ndey ji, mu ne kon na dog te du fay, dana lele. Loolu nag Malik yoone yi ñoom duñ ko nangu, ñoom fay rek gannaaw bu mbir mooma weesoo. Kon loolu mooy leen na ci ay atte yu aji na ci koor. Ndax koor mën nga wax ne rek anniversaire u Alquranul Karim la, ndax ci la wàccoon moom Alquran. Loola ay hadis yoo xam ne Buxaari nettali na ko. Alquran dañ ko wàccee ci bëmbëstan yépp ci weeru koor, ci xëytil weeru koor, ci Laylatul Qadri. Mu ñëw nag, ñu Yàlla teg ko benn béréb nag, xew-xew bu ne mu indi aaya. Loola itam méthode pédagogique la woon. Xam nga bu téere bi tëboon tëb wàcc rek, nit ñi dañuy tiit ndax rëyaay gi duñ ko man. Waaye da koy teg fenn rek, léeg-léeg benn aaya ñëw, gaa yi mokkal ko, xam ko ba yàgg beneen ñëw. Su ko defee nit ñi duñ yokkat, ndax leçon yi day ñëwee ndànk-ndànk. Waaye wàcc gu njëkk gi nag ci Laylatul Qadri la woon, ci weeru koor. Yooyu la Alquran di ba mbëstan fii naan: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, kutiba, farataaleef na, aleykum, ci yéen, alsiyaamu, koor, kama kutiba, naka farataaleefee moom koor, ala alladina, ci ñépp ñi nga xam ne, min qablikum, nekkoon nañ ci jëkk seen. Égyptiens yi daanañu woor ci jamonoy Firawna ya, Chinois yi daanañu woor, Romains yi daanañu woor, jëlee ko ci ñoom itam, ñu jëlee ko ci Chinois yi ak Arab yi ak Égyptiens yu njëkk yi daanañu woor. Yonent Yàlla Musa woor na balaa Tawreet wàcc ci moom. Yonent Yàlla Isa woor na 40 fan balaa Tawreet wàcc ci moom. Seen koor googu mooy door a jeex niki tey jile. Loolu yëpp kon nag xeet yu njëkk yi defoon nañ ko, diinu yu njëkk yi defoon nañ ko. Kon yéen it bu ñu leen tegee koor, Xam leen ni méttiwut, ndax kama kutiba ala alladina min qablikum. Yéen nag li tax ngeen koy def du pour roy ñooña, waaye laallakum, boo yéen, tattaquuna, ngeen am taqwa. Yéen looloo tax ngeen di ko def. Te it bariwut nag, ndax du at mi yëpp, ayyaaman ay fan rek la, maadudaatin yu ñuy lim. Fanweer, 29 moo ci gën a bari. Booy boo nga ne 29 fan dong lay nekk, ndax noonu la ko yonent bi waxee. Dafa jël ñaari baaraami loxoom dëppe ko ne asharu hakaza wa hakaza, bu mujj bi mu bank benn baaraam bi ne wa hakaza. Kon weeru xamariya 20 fan lay doon ak juróom-ñeent. Kooku ilmiyan loolu la xam-xam saxal. Li ko waral moo di ne comme weer wi du nëbbu, day am waxtu woo xam ne rek suuf si na muy wëndeeloo day tax ba ñun bu guddee suuf si dox suñ diggante ak weer yi ba duñ ko séenati, ndax jant baa nga fee, weer waa nga fee. Weer moom ni mu tudd rek la tudd. Leeru jant bi nag day tappe ca weer wa, leer gi def inikaas, jettu ñëw ci suuf si, guddi ñu di ko gis. Waxtu woo xam ne suuf si jaar na diggante jant bi ak weer wi rek, ñun dootuñ seen weer wi, ñu daal dina deena. Ndànk ndànk nag la koy def, bu teyee mu wàññi ci, bu teyee mu wàññi ci, ba yàgg rek suuf si daal di ko raw tuuti, bu ne yëxet daal di ko raw muy terute, mu génn dal di def hilaal. Nga gis loolu ñu naan croissant, mu di hilaal, dal di nekk lu dëngalu, kal urjunil qadim la ko alquran tuddee, ni ki bànqaasu tàndaram bu wow. Mu ne noonu lay lonkaloo. Su ko defee jant bi tëgg tëbb ko benn degré leer, mu génn ñu gis ko. Boo léegi mu jox ko ñaar, ñett, ñeent, bu ko di ko tëbb di ko jox ba jox ko 10 degré ak ñeent, jant bi, weer wi daal di mat sëkk. Jant bi commencé di nangu, maanaam suuf si dox seen diggante ndànk-ndànk, weer wi di jeex, mu di ko nangu. Su ko nangootee ba nangooti 10 degré yi ak ñeent yam ko joxoon, muy 28 fan, bu ci ëllëg saa rek mu may ko benn, mu daal di génn. Moo tax noonu rek ilmiyan noonu lay mel. Li ci indi fanweer mooy benn waay bu sob la woon, ba yonent bi ne weer 29 fan la. Benn waay talal loxo, mu ne ko lan la? Mu ne buñ ko gisul nag, mu ne ngeen matal ko fanweer. Looloo ko ci indi. Moo tax mu ne ay fan la yuñ lim. Fa man kaana, ku nekk na, minkum ci yéen, maridan di aji opp ci biir koor ga, aw ala safarin, wala mu nekk cim tukki, fa iddatun, war na ko mu wuutal fan yooyu, min ayaamin, ci fan, uxara yeneen. Wa ala allazina, war na ñi nga xam ne nag, yutiquunahu, danañu attan ko. Jalaal day wax ne laa yutiquunahu, moom day wax ne nañ fi nattale genn laa, wax ne wa ala allazina laa yutiquunahu, maanaam ñi ko mënut. Fekk déedéet, wa ala allazina dafay jum rek. Wa ala allazina yutiquunahu, al itaqa mooy fi'lu shay'in bi juhdin jahidin. Ñi nga xam ne bu ñuy woor dañuy bëgg a faatu, ñooñu la wax ne war na leen fidyatun, jotu, taamu miskin, leel ay miskin. Ñooñu nañ ko def. Fa man tatawaa, ku coobarewu na, xayran, ñu ne bés bu nekk 100 nga def 200, ah, fa huwa, loolu kat, xayrun, moo gën la wa ñeel ko. Wa an tasuumu, su ngeen tukki woon di woor, loola xayrun, moo gën, lakum ñeel leen, in kuntum, dem nekk ngeen koy, taalamuuna, di xam ne boole tukki mi ak koor gi moo gën kat di ko leb. Lu tax mu gën? Li tax mu gën moo di ne faydu la ci war. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy fani koor ga, fani koor ga rek la. Soo koy fayit ci beneen yeneen fan la, waaye dootul fani koor ga. Kon ayaamin uxar rek lay nekk. Kon nag wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Shahru ramadan, weeru koor, allazi, mooy weer wi nga xam ne unzila, wàcceef na fii ci moom, alquranu, alquran ji, hudan, mbir mu nekk di njub, li naa si ñeel nit ñi, wa bayinaatin, mu nekk di aji leeral, minal huda, ci njub moom, wal furqaan, te muy teqale dëgg ak fen. Fa man shahida, ku teeweeti na, minkum ci yéen, ashahra, weer wa, falyasumhu, na ko woor. Waxut ne ku ci teg sa bët, waxut fa man raa, waaye fa man shahida la. Te xam ngeen ne ki koy wax dégg na làkk yu Quraysh yi làkkee, te xamoon na ne bu ma ne fa man raa, kon da nga koy gis ak bët, waaye daf ne fa man shahida, ku teeweeti na rek, minkum ci yéen, ashahra, weer wa, falyasumhu, na ko woor. Mooy boo ci amee xibaar rek, booy boo nga dal koy woor. Waxtu woo ci amee xibaar nag, naan damay xaar di wëg, ah, man de dégguma nangam, mu ne xamal ne ci ëllëg sa, sag lekk ak sa naan yépp xaraam na, yaa ngi ci ak mooy Yàlla goo xam ne gu sotti la, ndax buur def ne woon rek fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Wa man kaana, ku nekk na, maridan, di aji opp nag, aw ala safarin, Wala mu nekk cim tukki, fa iddatun, war na ko mu wuutal, min ayaamin, ci fan, uxara, yeneen. Jooju aaya waxoon na ko, da ko baamtu. Alquran dafa fasaaxa, ndax bu waxee dara ba yàgg am lu mu ci bëgg a teg te lee da nga koy bëgg a fàtte, da koy baamtuwaat ba nga xam loola, ne ki nga xam ne dafa ëpp wala day tukki, dafay leb, dafay fayaat. Su ko defee lim ci
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube